Bref, ñu woo di woo ñëpp nag. Donc parce que Demba buy tëgg sargal ci Kéba Seck, donc Kéba mooy joué, Demba mooy joué. Donc ñu bàyyi ci xel yéen sama fans yi, fu waay mën a nekk, ngay góor ngay jigéen, bëgg naa nga fekk ñu COP 21 ce vendredi 21 février, soirée Demba Guissé. Nga xam ne uniquement li ko tax a jóg du soirée de, du pour def soirée nii rek, non, pour sargal Kéba Seck la. Def lu ma ko lu may sargale, daa baax, gën riche, bëgg ma nag, xam nga, te sincère sama diggante man ak moom. Siri Fatima Baye Baba Maal mu ndaw, jërëjëf, gisuma boog góoru Pendo. Donc man wax dëgg Yàlla dama kontaan ba xam naa ne tey moom ay wax ci dama jafe, ndax sama xol bu sedd, ndax xool naa xool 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 ku ma jaaxal nga, ndax xam naa ne dala fëqul say bët, xam naa ne ku bari fulla nga, ku bari fayda nga, xam naa ne kenn yabu la, ku am personnalité nga. Ñëpp ñu jógandoo ñu dem wuy ji dem Demba Guissé ci sargal gi may sargal man. Ñu jubal COP 21 ca Demba Guissé. Woo naa ñëpp, góor, jigéen, mag ak ndaw, fu waay mën a ne te bëgg ma wala nga bëgg Demba Guissé, tukulóor yi ñu ngi leen di xaar, séeréer si, joolaay, bambara yi, njaago yi sax, njaago yi ci lañ bokk. Donc ñeeño yi, yéen ñëpp, waalo waalo, ku mu mën a doon, ñu leen di xaar ak lébu yi. Donc Demba Guissé moo woote, waaye Kéba moo woote. Dembaay Kéba, Kébaay Demba. Xanaa lii neex na, maa ngi di xaar. Jéeri Ngoone nag, c'est le parrain, parrain bu mat parrain, du nit ko baax koo xam ne lu ma ne mën a ca. Demba, tu as bien fait bi nga ci boolee Jéeri Ngoone maam Cheikh. Non, da nga yàgg a ñor.
Dafa nit na tuddee nit dara, def ko mu nekk ay dóor, te man du ma doxee noonu. Nit na tuddee nit dara mu nekk ay affaire bu muy def rek pour daw dépense. Ah, daw ma loolu. Wax naa ko keroog, sargal bi ma koy defal nii du amaat, déedéet. Boo ko defee di ko répété répété, dañ yaakaar ne yow loolu rek ngay liggéey. Liggéeyu ma sargal moom moo baax ma def loolu. Dégg tey boo ko defoon tey nii dawal ci defar ko encore, dina am sax ñu ne ah sa waay de moom foofu rek la ko téye. Déedéet.
Waaw, mais bu la neexee sax nag, bu la neexee sax nag.
Wax dëgg Yàlla, ngay nit ku baax, nit koo xam te nit ku reconnaissant nga. Wax nga ko léegi, boo nee un chat, c'est un chat, parce que tamit loolu mooy nit. Ah, jamono bi dafa jeex ba pare, te dañu war a bokk ndey bokk baay, di xàccandoo di dóorandoo. Mais yow, wax dëgg Yàlla, marqué nga sa empreinte ci musique u Sénégal, parce que yow it kenn déggu la ci détail, kenn déggu la ci bruit. Loolu nag sant Yàlla la, Yàlla na ko Yàlla gën a yokk. Kàddu yooyu rek laa amoon ci lu may wax. Jërë ngeen jëf.